Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina bokki soxna yi féete ci daara ji. Waaw, moom day bu ngeen doonee ay jullit ba noppi di njabootu Sëriñ Tuuba, koo xam ne sëriñ bi leen njaboote ci lislaam, seen buntu ci moom di Cheikh Ibra Faty borom Daarul Muxti, ay roy waay ngeen war a doon ci lépp, ci seen melo, ci seen jëflente ak ci seen jëfin ak ci doxalin yi, seen digganteeg seen borom, kersa gi ci war a dox seen digganteeg seeni moroom ak seen digganteeg seen bopp, ak tënku gi ak jubal ga ak nangoom kilifteef ñi ne ci néegi sëy yi, lu jiitu néegi sëy yi ñi ci kër yi, seen digg ak waajur yi, seen digganteeg ñi leen yilif ci wàllu deret, nekk seeni mag wala nekk kilifa ci ñoom ci anam gañ ko nekkee rek, ak seeni dëkkandoo yiñ dëkkal, ak ñiñ bokkal lislaam ji, ak niñ bokkal yoon wi. Kenn ku ci nekk daal am na loo bokk ak moom, muy bokkuk diine wala bokkuk dëkk wala bokkuk deret. Bokkuk diine mooy bokk pas-pas, bokkuk dëkk gi mooy ñi nga dëkkandool, bokkuk deret gi nag mooy sa bokki bopp yi. Kenn ku ci nekk war naa gis ci yow doxalin wu rafet a rafetul woo xam ne kenn du jam benn murit bu jigéen bi max naa soxna jam-jam ba yow moomee ngay sababu kawaral jam-jam boobee ci moo wax kàddu gu juunu wala kàddu gu safaanu. Yéen yéenay école. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ndey mooy école bu jëkk. Ginnaaw nag yéen yéenay école bu jëkk, formation bu jiitu ci njaboot ci yéen lay jaare. Kon nag war ngeen nangoo jaamu Yàlla, nangoo liggéey. Kàddu gu ñaaw tamit moo xam fa ngay liggéeyee wala ña nga dëkkal mbaa ña ngay jaxasool, waroo wax kenn kàddu goo xam ne rek jar na nit kookee lor boppam mbaa mu loru ca kàddu googee. Te it kàddu yi bari na ñoo xam ne amuñu muñ, te am na kàddu yi boo leen ko waxee seen ngirug dund duñ ko fàtte, te loola ak jot rekk la, muy tala xuloo ak tala weerante ak tala xastante. Bu fekkee ne seen gémmiñ yi bëgg ngeen làmmiñ yi di tooy ci turu Yàlla, du ngeen am sax jot googu. Kon nag na ngeen sóobu ci jaamu Yàlla, tey teel a jug. Kenn ku ne lam war a def ca fam dëkk mu di ko def, kenn ku ne xam ne li ko war, te li la war li fekk defoo ko du la wàcc. Te li la war soo seetaanee ba keneen def la ko war, defaalee li la war, yow sa jëmmi bopp di nga xam ne defoo la la war. Kon nañ fonk sëy yi. Ginnaaw yéen rek laay waxal te yéen a ko sàkku ci man, moo tax duma ci tudd aw góor, góor Yàlla yi. Kon yéen soxna yee sàkk loolu. Kon dal na ngeen doon ay jullit, ndax fu Yàlla tudd bu góor ba tudd na fa bu jigéen ba. Na ngeen doon ay jullit, dooni murit, dooni saadix yoo xam ne seen jikko moom Yàlla dana ko gërëm ak seenu melo ak seeni dëkk. Bi max naa ab murit saadix daal day neex a dëkkal, waaye képp koo xam ne neexoo dëkkal, koo dëkkal ku ne yaa ngi koy lor ci sa loxo mbaay sa làmmiñ, sa murit des na, sa xam Yàlla des na, sa sóobu tamit des na. Képp ko sóobu day nooy lool, neex a defal, baax lool, bari njariñ. Waaye képp koo xam ne loraangeem moo ëpp njariñam, kooko war naa xam ne ak muritam ak njullitam dese naa rafet. Kon nag na ngeen farlu tey teel a wàcc lal yi, di def li ngeen war a def seen digg ak seen borom, Ak li ngeen war a def seen digg ak seen bopp, muy liggéey yi nga xam ne ci kër gi yéen la war. Beneen bi ci des, wax aw yiw mbaa ngeen noppi. Ku munta waxu yiw te munoo noppi, nga toxu jataay ba nga xam ne dañ fay waxee ak yiwadi, ndax yow nga mën a noppi ca loolee, ndax boo fa toogee boo muytul nga wax loo warta wax. Mbaa nga jël sa xasida di jàng. Xasida moom salaatu ala nabi la, wala tagg yonent bi, mbaa julli ci moom, wala kañ Yàlla, wala tuubal ko, mbaa sant ko, wala ñaan ko, wala kañ ko. Xasiday sëriñ bi génnut loolu. Mbaa nga yor sa jukkib alxuraan, wala nga yor sa kurus, wala nga waxtaane gaa yu baax yi, mën a dollikoo ca ñoom aw yiw ak lu baax. Waaye nekk ndeyi daara wala ne ci daara yàgg ca lool te gindi ko woo, munoo gindi kenn. Ku la xool boo moytuwul nga di ko seedeel maa la gën a pànk, maa la gën a naqari deret, maa la dàq xeex, maa la gën a dëng, maa la gën a jubadi, maa la gën a ñàkkub yar, maa la gën a ñàkki teggin. Loolu ñi ñu indil gaa yu baax yi nga xam ne ñoom la ñuy bàyyi xel ak di leen pukkarewoo ak di leen xëllantoo ko tiitaroo, seen way jur yi leen indi jamono, loolu du woon seenu yoon. Kon nag képp koo xam ne sa bët dal na ci seen jëmm yooyu ak seen jëf yu baax ya, war nga am geneen jot gudul loolu. Kon nag ngeen farlu te fonk tur Yàlla, ndax it soxna yi fonk tur Yàlla, fonk xasida yi ak alxuraan, nangoo jaamu Yàlla, boo gisee seen xar kanam yi danga ko xam. Seeni teggin boo ko gisee nga janoog ñoom rek danga xam ne ñi ñu takkook seen borom lañ, ay muslimaat lañu, mu'minaat lañu, ay muxsinaat lañu, ay saalixaat lañu. Kon nag ngeen farlu bu baax, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.